Dem ci bay 2 heures bopp bay mu ne répété, mu ne laaye ja Muusa labaloon Firawna, Noohun labal bañam ya xotti mbeex ma. Am na beneen sutra mu ci teg beneen Cheikh Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya. Muusa moo labaloon Firawna, Yàlla labaloon Firawna ci jëfi Muusa bi nga xamee ne Muusa Firawna topp na ko ak armeem bépp, gën leen a bari fukki yoon, ndax ñoom ne inna haula la shirzimatun qaliluna, xeeb nañ leen bari, ñu néew la ñu ñoo xam ne jaruñu ñun dara. Topp leen ba sóob leen ci géej gi, bu ñu wàññi koo dajeeg Firawna ak ci soldaaram, ñu mën leen a lekk ci saasi. Bu ñu waa jubalee seen kanam it dajoo géej gi te mënuñu ndox, amuñu gaal. Ñu ne ah, ñun dey Moussa, ñun kat ñii daañu nu jot, daañu nu jàpp de. Mu ne kalla inna ma'i rabbi sayahdini, déedéet, suñu borom laa àndal te dana ma teg ci yoon. Nee ñu foofa mu am fa ñëpp yox yoxee lañ ko yéegale ci ulul azmi. Suñu borom nag moo ko diggal an drib bi asaakal bahra, mu fab ne ko fabal saw yet nga dóor ko ci géej gi. Booba xamul lu cay mujj, xamul lu tax suñu borom sant ko mu fab yet wa dóor ko ci géej gi, mu def fukki yoon ak ñaar, géej gi xar ko, ñi ma àndaloon soobu ba jàll. Firaw naa ci itam ñëwoon ca bax soobu ci biir. Suñu borom di nekk ba nga xam ne ña mujj ca gannaaw dugg nañ ci biir ndox mi te ña jiitu génnaguñu, ndox mi daal di dellu na meloon, maasale leen. Yonent Yàlla Nuux ku nekk xam ne moom itam xabaaram tuufaan ba mu ne rabbi laa tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Mu seetee biir jigéen ñi ak góor ñi ba xam ne kenn du juddu ci nit ñooñu kuy tuub, mu ñaan suñu borom ne ko faral ñii. Gaal ga mu yettoon suñu borom digaloon ko ko, su waxatee garab ga ba mat mu yett ko, ña dugg ñoo mucc ànd ak moom. Bu fekkee ne Sëñ Tuubaa dafa ne Muusa na mu labale woon Firawna ci baxru Xulzum, moo xam ci àdduna lu dul ña àndoon ak moom dugg ca gaal ga, ak kam ko ñetteele keneen ci yonant yi la ku defoon lu mel noonu, ne moom moo leen joxoon ay bootam, ay bootam la leen joxoon, ci boot yooyu mu leen jox la ñu defee xarbaax yooyu. Xarbaax yooyu moom la ñu tuddee mu'jiza. Mu'jiza am na charte, mu ngi ci Mawahibul Quddus. Ñi ko def it ndigalal Yàlla lañ ko defee, suñu borom lañ ko digal. Ñu ne nag ndigalal Yàlla la, waaye mbóot mi ñu ko defee, ndax ñoom Muusa dóor géej gi rek la ci am, Yàllaa xotti ndox mi. Noox itam yéeg ci gaalam rek la ci am, suñu borom a ballal ndox mi, moo labal ñu ci def. Mbóot ma ci bopp nag la ñuy wax. Mbóot ma ne Cheikh Ahmadou Bamba ne moo joxoon mbóot mi Muusa, moo joxoon Noox mbóot mi, moo joxoon keneen ki ci des li ci des. Lu tax mu wax ko? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidul awwalina wal axirina, mooy sangub yonent yépp. Yërmande la ci mbindeef mu ñu bind, ngay yéefar ngay jullit, Muhammad yërmande la ci yow. Bu fi jógee dafa bàyyil xeetam bi secret boo xam ne moo yor àdduna. Suñu borom daf koo teral teral boo xam ne ci la bàyyee alag aw xeet ni mu daan alage ay Aad ak ci Samud ak ñi demee ne ñoom. Ci yërmande suñu borom ak baaxam ak teddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ko suñu borom may, mu sàkk ay wuutaatam ci kaw suuf ñoo xam ne ñooy taxawaayam, ñooy toog fa mu toogoon, siis bi mu toogoon di àtte jamono la ñuy toog. Koo ci xam ne kii doon nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa batinan, ndax ñi ko doon ci zahir rek daañu amee xilaafa gi ci zahir, waaye duñu am baatin ba. Ñi ko doon ci baatin rek daañu amee baatin bu dis gan, waaye nag ku leen weddi du la wàññi dara. Waaye ki ko doon zahir ak baatin, suñu borom daf koy waxloo, ndax day buntu yërmande Yàlla ci kaw suuf. Bu nëbbee sañu la nëbb boppam, bu nëbbee boppam bu yomal xeyaamee ñi texewul buñ layoo moom yey ko, ndax dañ naan ko yaa nëbboon sa bopp. Kooku nag war na mu wax ci moom ci martaba bi mu taxawee, mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taxaw taxawaayu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Taxaw gi mu taxaw taxawaayu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tax mu ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hadi. Nos bindeef yépp fa suñu borom mi ngi ko teg ci sama loxo. Te marta boobu mu waxe loolu la waxe ne ñooñu ñëpp ndax dafa seey ci yonent bi ba jeex ci moom, muy moom muy moom. Loolu moo tax fu yonent ba jaaroon mu jaar fa, fu mu tegoon tànkam mu teg fa tànkam ci na mu yelle ci moom. Loolu moo waral mu wax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ko sañ a wax, mu di ne sekkarey mbóotam moo xotti géej ga Muusaa dóoroon ceet wa, moo ballal itam ndoxum noox ma ca tuufaan. Ci martaba boobu la ko wax. Radiyallahu taala anhu.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Ci laaj boobu am na kuy wax ni dafa dégg ñu wax ni foofu ñu ne fi la ñu labal Firawna, géej amu ko, ak it ñu wax ni Firawna boobu boo toppee histoire deewul woon ci yooyu jamono daal. Loo ci toll?
Waaw, déewul bi ci yooyu jamono ab wuute la, ndax boo seetee sax diggante yahoot yi ak nasaraan yi ni ñu ko jàppe, ñoom seen bopp am nañ ci wuute, ndax am na ñoo xam ne Firawna ci boppam dafa dellusiwaat na këram, xare ba dee, moom ci boppam mu dellu si. Ñooñu dañuy wax ne Firawna moo mujj a dugg. Ñi nga xam ne ci lislaam dañoo amee xalaat boobu, fal yawma nunajjika bi badanika, dañ koy yéegal foofu. Ñi nga xam ne nag nangu nañ it ne dañu ne moom Firawna lab na ca ba dellu siwul, fal yawma nunajjika bi badanika ni ñu ko tekkee moo di Firawna yooyu ñu sulli woon te def leen momi ñu nekk ca Misra, ñi nga xam ne boo ba léegi buñ ko suulul naa nee ñu Saadaat suul woon na ko, ñu ne suuluñu ko, ñu ne suul nañ leen, boo demee fekk leen fa. Mooy maanaam fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka ayat, nga xam ne boo demee da ngay janloog Firawna bi nga xam ne moo daje woon ak Muusa, mu nekk ci keesu weer gi, nga janloog moom ni mu meloon ak ni mu toll woon, di ko gàtt ko tuuti, nga gis tànk bi ni mu sooxee yëpp. Kon ab wuute la boo xam ne ci diggante ulamaaw yi ci ni ñu déggee aaya ji ak ba alxuraan ñëwagul, ñi nga xam ne ci Tawreet ak Linjiil lañ sukkandikoo woon, nañu wuutee ci ne Firawna deewul, labul, deewul ca lab ga, mujj na génn, mujj dellu si na ci këram. Ni nga xam ne noonu la ñu wuutee ci àjjana ja nga xam ne moom la Aadama nekkoon te ñu jëlee ko ca,